Bi lay jàngal jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam-xam bi jàngale loolu moo tudd siira. Xam-xam bu yaatoo yaatu la nag. Ñu bëree bëri ñoo ci bind. Ak kenn ku nekk ni ci gisam demee. Gis nga bu baax a baax. Am na ñoo xam ne dañoo bind dalee ci juddu yonent, dalee ci yonent bi fi mu cosaanu, arab yi ni ñu demee. Ba ci mu topp askanam ba mu leer. Dalee foofu topp dundam ba ci faatum. Am ñoo xam ne dañoo jël benn pàcc rek. Léegi lu mel ni wàllu ay xare, wala lu mel ni mbiru rañaan gi, wala mbiru juddu gi, wala boobu dañoo war, dañuy jàng rek wane daal fan la ko jullit ñi war a teg, kenn ku nekk na muy bindee. Lu mu ci mën a doon, am na téere yu ràññee ko ràññee. Bokk na ci ñi ci bind te yaatal ci Al-Qustullaani, borom Al-Mawaahibul Ladunniya. Wax Zurqaani sara na ko sara bu yaatoo yaatu. Moom de topp na dund yonent bi, li ko dalee ci bi mu gane àddina ba keroog muy yéegi ila rafiqil aala. Nekk téere bu ràññeeku itam ci téere siira yi. Borom téere bi nee na bëri na lu mu ciy wax. Ci moom la koy sukkandikoo. Ànd ak téere yu bëri nag la amee. Yu bëri itam la jël ci ñoom. Man soo ma la nag bu xam ne bu riis la ci xam-xam bi muy jàngale. Te itam lépp lépp lu ci nekk, borom sonn na ci dëppale ko lu wér. Waaw, borom sonn na ci dëppale ko lu wér. Fanweeri buntu la. Buntu bi ngay njëkk a jàng mooy bind ak yonent bi, sosuwaayam. Mooy alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami, mumiddina bi wujudil badri sil qadami. Alhamdu, mbooleem cant, lillah. Mu ne cant dëgg-dëgg, borom bi mooy ki ko xeeyoo. Sil ijaadi, kay borom ak xamal. Nga xam ne lu xam lu ne moo ko xamal. Te ci mbaaxam la xamalee yi xam rek. Waaye xam ak kenn jëriñu ko dara. Ñàkk ak kenn wàññiwu ko dara. Waaye nag kum amal moom moo la baaxee rek, xéwal la. Génne la ci ñàkk, yóbbu la ci am. Wal qidam, tey borom ak jiitu. Mooy borom xam gi nga xam ne ñàkk jiitu wu ko. Ku mos di am la rek, mos da ñàkk. Mumiddina, kadaaji tëbb suñu. Bi wujudil badri, ci xam ak weer wi. Sil qadami, kay borom ak raw, kay borom ak jiitu. Moo ñu baaxee itam yonentam bi nga xam ne mooy keral ñëpp. Mu ngi ko ci sant, dégg nga. Mumiddina, kadaaji tëbb suñu. Bi wujudil badri, ci xam ak weer wi. Sil qadami, kay borom ak jiitu. Waaw, moo ñu baaxee ci yonentam bi nga xam ne moo raw ñëpp, ñëpp moo leen jiitu, moo leen gañe. Summa salaatu, topp salaatu sama borom. Salaatu mën naa firi tirangal, mën naa firi xéwal, mën naa firi yërmande. Wala salaatu ci borom bi, borom bi moo xam na mu koy defee. Waaye xam nañ ne jaam bu mu ko def ci moom nag, dana ko dolli leer su fekkee leer a nga woon ci moom. Wala dana def ci moom leer su fekkee leer moo doon ci moom. Huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum mina zulumaati ila nuur. Jàng nañu ko ci Alquran. Wa taslimun, ak musal ak salaam. Yafuuqu, boobu dana mu kawe. Ala miskin, ci misk. Wa randin, ak rand ay xeeti gàtt la. Ala dil fadl, yàlla nekk ci borom ngëneel li. Wal qadami, ak borom tedd nga gi. Yonent bi nga xam ne mooy borom saraf, mooy borom ngëneel. Yal na Yàlla def ci moom salaatu ak salaam boo xam ne moo kawe misk, moo kawe rand. Wa alihi, ak ñooñam. Mooy ñi nga xam ne ñooy ay bokki jege ñaaleem te gëm ko. Ñi bokk ci Banu Hashim ak ñi bokk ci Muttalib. Al muhtadina, ña de way gindeeku. Al xiirate, ña day tànneef. Al kurama, ña de way tedd.
Al mutammi siratil muxtaar. Ña de way roy jikkoy ku ñu tànn ki, doxinu ku ñu tànn ki, mooy ay melokaanam. Wal qadami ak i jeexitam. Ak ñoñam ñu gindeeku ñi. Ñoñam ñi doon tànne fi Yàlla. Ñi nga xam ne dañuy xañtu jeexitam. Nga xañtu siiraam. Yàlla na salaatu bi àgg ci ñoom. Maa arhada. Feeg baatal na. Arrahdu dënnu. Feeg dënnoo ngi xam baat ñi de ko dégg. Yal na salaatu bi di am. Dañoo jublu bu mu jeexate rek. Arab dafay wax di xàpp xàpp yu sori. Te jublu sax lënkale li muy wax ak xàpp bi. Waaye dafa bëgg nga xam ne li muy wax ne lim ci namm mooy bu mu mosatee jeex rek. Wa rubbama yuqayyiduuna bi gaayatin baidatin wa muraaduhum ta'bid. Wal warqaaw ak fit pitax. Tanxibu mu ngi déjjant, mooy mu ngi jooy. Min hadiliha ngir cuujam. Ak fi pitax a ngi sab ñu ne hadil lay jooy. Yal na salaatu bi di am. Ak taslim bi. Wajara ak feeg daw na. Damoon daha. Minal qalami tukkee ci xalima. Ak feeg xalima ngi sotteekoo ci daha. Te dal ko ñuy bind. Yal na salaatu bi ak salaam bi am. Wa innahu id arada Allahu nashatana abana min nurihi nuran nabil alami. Inna alawalima aliha wa safilaha asiatun talaat min afdali nasami. Wa a'lama Allahu hadina nubuwatahu. Wa kana Adamu bayna nafsi wan nasabi. Ñu jàng loolu. Mu ne wa innahu, naka luy mbir. Damir bi damir sa'nu la. Bu dee jàng nga naxwu xam nga ko. Naka luy mbir, mu ne li am mooy is arada ba namee Allahu Yàlla nashatana sos bindeefam yi. Mooy sos ñu ñun bindeef yi. Yàlla bi ñu nar a sos. Abaana la faccalee. Min nuurihi ci leeram. Nuuran nabi, leer ak yonent bi. Alalami kare ku ñu xam. Sama borom ba mu ñu bëgg a bind, la bind yonent bi. Mu doon ku xam ne cosaanoo ci menn mbindeef. La bind leeram gi. Mu doon loo xam ne dafa xamee ci amal ak Yàlla rek. Waaye du dafa cosaanoo ci menn mbindeef. Def ko nag muy cosaanal mbindeef yëpp. Waaw, la bind leer ak yonent bi. Mu doon loo xam ne dafa xamee ci amal ak Yàlla rek. Waaye cosaanoo ci benn mbindeef nag. Leer googu mu bind nag amee ko ci amalam. Amalee ko ci, mu amee ci amalam. Moom la def muy cosaanal mbindeef yi. Inna Allaha xalaqa min nuurihi nuura nabiyihi. Ba hadis ba àgg. Yàlla bind na ci leeram gi leer ak yonentam bi. Doo ko firee ne Yàlla ci boppam jëmmam leer la. Leer googu ci la ñu dagg bind ci yonent bi. Loolu koo ko fas rek nga la. Waaw, sama borom du daray mbindeef, daram du yëfi mbindeef. Waaw, daram du yëfi mbindeef. Xam nga li ma la wax? Ah, lépp lu jëm ci mbindeef rek du Yàlla. Lépp lu doon mbindeef rek du Yàlla. Xam nga li ma la wax? Ah, waaye nag da koo xamal. Ci lu dul ne moom xamal gi da koo jaarale ci mel ni mbindeef. Leer gi daal xamee ne ci xamal ak Yàlla rek. Ci lu ñuy wax naan ci benn mbindeef la fàqee ko. Léegi nag loolu leer googu amee nag ci xamal ak Yàlla nag mooy cosaani mbindeef. Loolu mooy li ma la wax. Waaw. Abaana faccaleena nuuran nabi, leer ak yonent bi, alalam min nuurihi tukkee ci leeram. Mooy leer ak yonent bi mu ngi ko xam, mu ngi xamee ci xamalam. Innal awalima bindeef yi. Aaliha way kowe seen. Bindeef yi dëkk ca kaw ñaan alamul ulwi. Léegi asamaan ak la ca nekk, la ca nekk ci ay malaaka ak xeeti mbindeef. Wasafila ak way suufeem ak bindeef yi nekk ci suuf si. Ñaan alaalamu sufli. Suuf seeg lim lamboo ci ay mbindeef. Yépp lum ci mën a doon. Asiatun ay jeeneer lañ. Talaat yooyu fenkee nañu.
Min afdali nasami, tukkee ci leer ak ki gën ci mbindeef yi. Yëpp ay jeneer lañ yu fàqee ko ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbindeef mum mën a doxe, ci leeru yonent bi ci la fàqee ko. Bu du doon leer ak yonent bi, kon menn mbindeef du am, dégg nga. Wa alama, xamal na, Allahu Yàlla, haadina, aji gindi suñu, nubuwatahu, nubuwaam. Wa kaana, te nekkoon na, Aadamu, Aadam, bayna nafsi, ci diggante jëmm wala nga ne bind, wa nasami, ak sol roo. Sama borom bi muy xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent la, booba Aadama doxagut kuñ bind ba mu sotti. Dégg nga? Bi muy xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent la, booba Aadama doxagut kuñ bind ba mu sotti. Yaa ngi ko xam nag ci doomi Aadama yi, waaye jëmm ji la Aadama jël, waaye leer gi moom ci la Aadama cosaanoo. Waaw nag may gi nag mën naa am ci leer gi, dégg nga? Waaw, alamul xalqi ak alamul amri moo am. Waaw, bind jëmm ak mbiram Yàlla de dox, ñaar yi lu ci nekk dafa am. Dina bu baax a baax. Lu ko defee nag wàllu xalqu mooy cosaanoo ci Aadama, waaye wàllu mbiram Yàlla nag, ko moom cosaanoowul ci Aadama. Jëmm ji moom moo cosaanoo ci Aadama, wante leer gi nag moom cosaanoowul ci Aadama. Borom bi nag may leer gi may jëmm ji la yemale. Moo tax nekk gi mu nekk ci banu Aadama du tee mu mën a doon nabiyu, nekk alim bi nubuwatihi, te booba Aadama doagul ku sotti. Mën na nekk. Xam nga li ma la wax bu baax. Aadama mu ngi doon maam yonent bi ci kaw jëmm ji rek, waaye bu ci wàllu roox gi ak wàllu leer gi, wax dëgg Yàlla cosaanoowul foofu. Waaw, cosaanoowul foofu. Loolu moo tax. Mais wa alama, xamal na, Allahu Yàlla, haadina, aji gindi suñu, nubuwatahu, nubuwaam. Yàlla def na yonent bi muy nabiyu, nekk alim bi nubuwatihi. Dégg nga? Wa kaana, te nekk na, Aadamu, Adam, bayna nafsi, ci diggante jëmm, wa nasami, ak roo. Te booba Aadama doagul kuñ bind ba mu sotti. Waaw, ni ñu jàng loolu, na ko Yàlla àggal ban xel ko. Jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga? Da ngay dogu ne ëllëg boo ci lekkut xaalis ak boo ko cee lekk yëpp da nga ko dégg. Waaw, loolu muy di am solo. Dégg nga? Boo ko déggee nga jéem mën a jëriñu. Borom da ko doon bind pour nit ñi xam siira. Waaw, loolu moo taxoon borom di ko bind. Da ko doon bind pour ne ci nit ñi da xamee siira. Moo tax xam li muy wax moo gën a yitteel. Baax na foofu, ana jàngkatu yi waaw. Uyuunul arwaahi min nuuril hudaa inbajasat, fa innahu al-jinsul a'laa ma'dinu sutumi. Mu ne uyuunul arwaahi, cosaanal ruux yi yëpp, inbajasat, balee na, min nuuril hudaa, tukkee ci leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mbooleem ruux yi, ruux yi ambiya yi yëpp, ak ruux yu sell yëpp yëpp, ci leeru Yonent bi la bàyyi ko. Fa innahu, naka moom nuurul huda, al jinsu mooy xeet, al ala bu daaji kowe, maadinu sutum mooy mbellam cosaan yi. Nee na mooy al jinsul ali wala al jinsul bayin. Al jinsul ali mooy jinsu bu mag boo xam ne mën nga koo fàkk génne ci yeneen ajinaas. Te ci misaal jawhar dañ ko tuddee jinsu, ci la jismu génnee. Jismu ñii ko tuddee jinsu, bu ko defee ci la xayawaan génnee. Xayawaan nag amul lu ca génnee lu ñoo tuddee jinsu. Yonent bi cosaanam mbir yi yëpp la, xam na yu cosaanoo ci moom, te de cosaani leneen. Loolu la bëgg a wax rek, dégg nga? Mu ne jinsul ali la, xam na yu cosaanoo ci moom, tey cosaani leneen. Dégg nga? Fa innahu, naka moom al jinsu mooy xeet, al ala bu daay koy mooy al jinsul ali. Borom mantiq bi xam na ko. Maadinu sutumi mooy mbelam cosaan yi. Wa xalqul axlaaqi, bind ak bindeef yi, feeñ ak bindeef yi njëkk muy feeñ. Muqaddimatun, muqaddima la li zuhurihi, ci feeñ ak yonent bi rek. Dégg nga? Baasul ambiya, yónni gi ñu yónni yonent yi njëkk ñi ko yónni.
Yëpp muqaddimatun muqaddima la li zuhurihi ci feeñ ak yonent bi fi alamil mulk. Alamul mulki mooy alam bi ñuy dund, lépp looy janoon rek dañ koy wax mulk. Mu ne ambiyaullahi taala, njëkk gi njëkk a feeñ yonent bi ci alamul mulki, wane si ne yonent bi dana dikk rek la. Bindee fi njëkk gi njëkk a feeñ yonent bi ci alamul mulki, wane ne yonent bi dana dikk rek la. Yëpp teewul yonent bi ñuy présenté dikkam moo leen ëpp daraja fuuf. Mu ngi mel ne tey président bu doon dikk ci dëkk bi, balaa bi ay takk der yu bëri ñoo fee ñëw, ak ay borom grade yu bëri ñoo fee ñëw. Ñooñu ñëpp nag jiitu gi ñu ko fi jiitu, wane ne ñu ngi ko fee seenu rek la. Waaye bu dikkee ñoom ñëpp mooy doon seen kilifa. Feeñ ak bindee bi njëkk feeñ ak yonent bi, ak feeñ ak yonent yi njëkk feeñ ak yonent bi, noonu la demee. Dégg nga? Wa xalqul axlaaqi, bind ak bindee bi, muqaddimatun, muqaddima la, muy luy wane, luy présenté la, li zuhurihi, feeñ ak yonent bi fi alamil mulk. Baasul anbiya, yónni gi ñu yónni yonent yi, muqaddimatun, muqaddima la li zuhurihi, ci feeñ ak yonent bi fi alamil mulk. Faalam, xamal liñ la wax, wala tanam, te bul sàggan, na nga xam liñ la wax. Maanaam mulku ak malakoot moo am. Lépp loo xam ne yaa ngi janoog moom rek mulku lañ koy wax, wala yaa ngi koy dégg, mulku lañ koy wax. Fi mu ne néeg bii nga janoog, téere bii nga xamee, yére bii nga sol, yëpp ci alamul mulki la dugg. Loo xam ne du ñuy janoog moom, mais xel moo koy xam, loolu ñuy tuddee malakoot. Lu mel ni xam-xam, xel moo koy xam. Dégg nga bu baax a baax. Lu mel ni mbaax, xel moo koy xam. Ak yeneen ak yeneen, loolu la ñuy tuddee malakoot. Yonent bi nag ci alamul malakoot moom ak ñëpp, ci alamul mulki am nañu ko fi njëkk a feeñ, waaye ñoom ñoom nag ak dikkam lañ doon wane. Loolu mooy wax bi. Wal arwaahu, ruux yi ak jëmm yi yëpp taabiatun, way topp lañ, li ruuxi, ruux ak yonent bi, wal jismi, ak jëmm yonent bi. Moo tax xam ak ruux yi, xam ak ruuxam lañ topp, xam ak jëmm yi, xam ak jëmmam lañ topp. Dégg nga bu baax a baax. Wal arwaahu, ruux yi ak jëmm yi yëpp taabiatun, way topp lañ li ruuxi wal jismi. Hada lii raayatul karam, mooy dayab tedd nga. Moom noonu nabi yi nag ba ko Yàlla xamalee, balaa ko indi fii ci alamul mulki, am na ay jaar-jaar yoo xam ne xam gi baax na, moom la lay waxal. Wa kaana muhtajiban min qablu fi hujubin yusabbihu llaha fiha xayra muttasimi. Kullu hijabin aqama albadru min huqubin fihi li taati mawlana bila sa'ami. Wa kulluha haza tasbihan yaxussu bihi ati bi tartibiha fi husni muntazami. Fa qudratun minnatun min qabliha idamun wa rahmatun wa saadatun li mustalimi. Karamatun ba'daha fil abdi manzilatun hidayatun wa nubuwatun fala tahimi. Wa rifatun taatul mawla shafaatuhu fiha tamamu lida tartibi faxtakimi. Ñu jàng loolu. Dégg nga? Wa kaana, nekkoon na moom yonent, moom nuuru nabi, leeru yonent bi, nekkoon na muhtajiban, daaji hiidu, min qablu, ca njëkk feeñam, ca njëkk dikkam ci alamul mulki, hiidu woon na fi hujubin, ci ay kiidaay. Yonent bi day, leeru yonent bi, borom bi denc na ko ci lu mat 12 kiiraay, door ko feeñal. Yusabbihu, daan na sabbal moom leer gi, Allah Yàlla, fiha, ci kiiraay yooyu, xayra muttasimin, bu doon du mu aji tayal. Leer gi nag kiiraay yooyu ñu denc ko, kiiraay bu mu mën a do bu fa nekkee, sabbal borom bi ak jaamu ko rek la fay nekkee, waaye mosu fa nekkee neenal, mosu fa nekkee sawara bi. Dégg nga? Waaw, leer gi biñ ko bindee te ko denc ci ay kiiraay te ëndee guñ ko, kiiraay yiñ ko denc, kiiraay bu mu mën a do, sabbal borom bi la fa doon def. Kullu hijaabin, bépp kiiraay, aqaama, sax na, albadru, weer wi, min huqubin, ci diir, fii, ci moom, li taati mawlana, Ngir topp borom suñu. Bila saamin, ci lu yokkat. Kidaay bu mu mën a dox rek, leer gi yàgg na fa lool. Waaye lam fa yàggee yépp nag, topp Yàlla rek la. Te mooy sàbbal Yàlla. Wa kulluha, képp ci hujub yooyu, xaasa làq na mu tasbihan sabbal, yu xassu wala yaxussu bu dana mu jagoo bi ci moom. Su ko defee kiidaay yi dem nañ ci 12, yépp sabbal la ci daan def. Waaye kiidaay bu nekk nag ak lam fa daan sabbalee. Li mu doon sabbalee ci kiidaay bu njëkk bi ak li mu doon sabbalee ci bu ñaareel bi bokkul ak li mu doon sabbalee ci bu ñetteel bi bokkul, bu 12 kiidaay jeex. Moo tax wa kulluha, képp ci hujub yooyu, xaasa làq na mu tasbihan sabbal, yaxussu bu gën a jagoo bi ci moom. Aati danaa dikkee bi tartibiha ci toflante hujub yooyu. Fi husni muntadamin, ci rafet ak wéy. Mu ne fu nga xam kiidaay yooyu nag, maa ngi la koy indil bi nazmin hasanin. Dégg nga? Mu ne mu ngi la koy indil ci wéy bu rafet. Aati danaa dikkee bi tartibiha ci toflante kiidaay yooyu. Fi husni muntadamin, ci rafet ak wéy. Fa qudratun, kiidaay bi ko Yàlla njëkk a denc, hijaabul qudrati lañ koy wax. Ñu ne nekk na 10,000 at ak ñaar. Xëy na ci at yooya la. Waaye bu at yi ñoo xamee jant bay weeru na war a gut a am xëy na. Dégg nga? Ñu ne loolu la fa nekk. La fa doon sàbbale mooy subhaana rabbiyal aala, dégg nga? Minnatun ak minna min qabliha nekk na ci njëkk minna yadamun. Ba mu bàyyee ko ci hijaabul qudra, mu ngi dencee ci kiiraay bu ñuy wax hijaabul adama. Dégg nga? Ne la fa doon sàbbale mooy subhaana alimi sirri wal xafi. Ba mu bàyyee ko ci hijaabul adama, ba dem ci hijaabul minna. Ne la fa doon sàbbale mooy subhaana rabbiyal aala. Su ko defee hijaabul qudra 10,000 at ak ñaar la ca nekk. Hijaabul adama 10,000 at ak benn. Hijaabul minna 10,000 at la ca nekk. Wa rahmatun ak yërmande bi mu bàyyee ko ci hijaabul minna, hijaabul rahmati ci la dem. La fa doon sàbbale mooy subhaana raufi rahim. Nee nañ am na fa 9000 at. Wa saadatun ak i texe, am na itam hijaabu saada bi mu bàyyee ko ci hijaabu rahma. Ci boobu la dem. Ne lam fa doon sàbbale mooy subhaana man huwa daimun la yazul. Ne am na fa 8000 at. Li mustalimin ñaar aji xomatu. Karamatun ak karama. Hijaabul karama. Moom itam de dem na ca. Am na fa 7000 at. Ne subhaanallahi alimil hakim. Loolu la fa doon sàbbalee. Baadaha nekk na ci gannaaw karama fil abdi ci lim manzila. Gannaaw mu bàyyee ko ci hijaabul karama, hijaabul manzila ci la dem. Ne subhaana zil mulkil azim. Loolu la fa doon sàbbalee, wax nañu ko daal. Hidayatun ak gindi gannaaw hijaabul manzila, hijaabul hidaya ci la dem. Am na fa 6000 at, la fa doon sa, 5000 at, manzila 6000 at, bi 5000 at, la fa doon sàbbale mooy subhaana zil arshil azim. Wa nubuwatun ak hijaabu nubuwa, bi mu bàyyee ko ci hijaabul hidaya ci la dem, la fa def mooy 4000 at, subhaanallahi azim la fa doon sàbbale, fala tahim bul gëlëm. Wa rifaatun ak yëkkateeku daraja, hijaabu rifaa. Bi mu bàyyee ko ci hijaabu nubuwa, fa lañ ko denc mu def fa 3000 at, la fa doon sàbbale mooy subhaanal malikil qudduusi. Dégg nga? Taatul mawla ak topp borom bi gannaaw hijaabu rifa, hijaabu taa ci lañ ko denc. Ne lam fa doon sàbbale mooy subhaanallahi alqadim al azali, lam fa def mooy 2000 at. Safaatu ak tinum gannaaw hijaabu taa nag, ñu ngi ko denc ci kiiraayam hijaabu safaa. Ne subuhun quddus rabbul malaikati war ruux. Ne loolu la fa doon sàbbal, def na fa 1000 at. Hujub yi 12 lañ, lim nañ leen ba mu di 12. Moo tax Alaaji Maalik ne fiiha nekk na ci hijaabu safaa ak tamaamu matal li sa tartiibi ñaar gire toflante. Mu ne sàllaaw fii la mbir mi de àggee, a faxtasim na nga ko xereñee baax baax. Dégg nga, nga jàng loolu sëñ bi. Su ko defee ma ne dégg téere bi moo ma gën a yitteel, dégg nga. Waaw, damaa amul jot waaye maa ngi am ay faraam, dégg nga.
Amu jot moo tax. Bi fii rek doy na, bi amee jom ñi rek doy na jàngale ko. Waaw, maa ngi amee dara, waaye dama amul jot. Fekk bu baax a baax. Waaw. Min nadratin wa hubbi wa qudratin summa ikramin wa maarifatin safaatin wa hudan juudin wa min xikami. Lillahi nuurun yakunu llahu mudiahu abal wara tahiran fi tahiri siyami. Wa kana siisu wasiya al asli muntaqilan min xiratil karami lil xiratil karami. Hatta intaha bi sumusi nuuru muxtaqiran li qadati al arbi fihral jillati nuzumi. Wa xayru siisin fama taatihi munfaridan hawaahu takrima nuurin xayri musdahami. Ñu jàng loolu. Moom leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bim daggee fukki kiidaay yi ak ñaar, kiidaay bu nekk ak diir ba mu fa am ak lam fa doon sàbbale Yàlla balaa dikk fii ci àddina. Xam na fukki géej yoo xam ne jaar na ci. Géej yooyu la lay jàngal. Wa qaati'un, aji dagg la, abhuran, ay géej. Boo demee ci diwaan ba, waxaasa hasrata anhaarin la bind. Dégg nga, boo demee ci diwaan ba, loolu la ci nekk, waxaasa hasrata anhaarin yaa an biha sabaqal jamia ba mu àgg. Wa qaati'un, aji dagg la mu, abhuran, ay géej, yaa an yu de fukk. Moom nuuru nabi, gannaaw kiidaay yi, jaar na ci fukki géej. Biha, ci géej yooyu, sabaqa la jiitoo aljamia, ñëpp, min nadratin, ci xool. Ci géej yooyu ci la xamee borom bi di ko xool, xool bu xam ne xoolu ko kenn. Wala moom ci la amee settantal ci boromam, settantal bu xam ne kenn mosu ko am. Wal hubbi, ak cofeel, ci géej yooyu ca la rawee ñëpp itam ci mahabbatullah. Ñëpp moom moo leen gañe ci ni ko Yàlla soppe, soppe ko kenn, ak itam ni mu soppe Yàlla, li ko Yàlla jaral, Yàlla kenn àggu ca, ndax ni mu xamee Yàlla ba mu ko xamee. Wa ruhumi, ak yërmande, ci la rawee ñëpp itam ci nekk di yërmande Yàlla ju matale. Yërmande Yàlla la ci jullit ñi, yërmande Yàlla la ci yéefar yi, yërmande Yàlla la ci naafiq yi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, waxuñ illa rahmatan lil muminina. Kon yërmande la ci ñëpp rek, kenn ku nekk ak nam doyee yërmande ci moom. Bu dee jullit bi ni mu doyee yërmande ci moom, mooy da ko teg ci yoon wu xam ne ci la texeem nekk. Bu dee naafiq bi ni mu doyee yërmande ci moom, mooy dana ànd ak moom ci di ko suturaal, di ko tiraagaale tiraanga yi nga xam ne lislaam dana santaane ne ñu ko teralee ci saayir, wattu alalam, wattu deretam, wattu deram, bàyyee ko Yàlla mu koy hisaab. Bu dee yéefar bi ni mu doyee ci moom yërmande, moo di ne dana ko xoo ci lislaam. Su ko xëyee baax na, su ko xëyut mu xoo ko ci jàmmoo. Su bañee ne du jàmmoo moom nag, mu door a xam ne noonu la, dañoo fanq loram. Wante gëmm mu dóor la, gëmm mbaa mu dóor la. Loolu léegi la xew rek, gëmm mbaa mu dóor la rek. Loolu daal mu ngi noonu rek, gëmm mbaa mu dóor la rek. Loolu léegi rek la xew, waaye loolu xamuñ ko, gëmm mbaa mu dóor la rek, gëmm rek mbaa mu dóor la. Loolu daal léegi rek la xew, waaye du noonu, gëmm mbaa mu dóor la. Waaw, xam nga moo fi am, ak gëmm mbaa mu dóor la, loolu mooy la. Loolu xamuñu ko, loolu xamuñu ko, loolu xamuñ, loolu léegi la xew, waaye xamuñu ko. Mu ne ci la gañee ñëpp ci yërmande. Dégg nga, wa qudratin, ak kattan, ci la ëppee kattan ñëpp itam ci lépp lu xam ne am na solo. Summa ikramin, topp teral, ci la rawee ñëpp itam ci karamatullah. Wa maarifatin, ci la rawee ñëpp itam ci xam Yàlla. Safaatin, ak tinu, ci la amee ci safaa cër bu xam ne kenn amu ko. Wa hudan, ak gindi, ci la doyee jublekat bu gën a mag ci la siratullahi almustaqim. Joodin, ak tab, ci la doyee jëriñekat bu gën a yaatu may.
Wa min xikamin ak ci hikma ci la gañee ñëpp itam ci xam nu ñuy jëriñoo xam-xam ak nu ñu ciy jëriñee. Maanaam 10 géej la. Genn gi bahru nadrati lañ koy wax, geneen gi bahrul mahabbati, bahrul rahma, bahrul qudra, bahrul ikram, bahrul maarifa, bahrul safa, bahrul huda, bahrul bir, bahrul hikma. Loolu lay junj rek, dégg nga. Gannaaw bu mu jaaree ci yooyu nag, la ko sama borom door a wàcce nag, mu dëkk ci suñ bay Adama. Booba la ko doog a jëlee ca fam newoon, dénk ko suñ bay Adama. Telum baax a baax, dénk ko suñ bay Adama. Xëy na mu ngi ko xamee woon foofa ca àjjana. Gannaaw bi la mbiri demee, mën naa am leer gi mu yore woon sax moo taxoon sama borom xamal ko lum xamalul malaaka yi, ba naan leen usjudu li Adam. Mën naa am loola taxoon. Waaw, leer gi mu yore woon, mën naa am sama borom xamaloon ko lum, moo tax sama borom xamaloon ko lum xamalu doon malaaka yi, ba naan leen usjudu li Adama. Ba mu waxee usjudu li Adam, xol ya nga xam ne Yàlla def na ci ñoom gis-gis, xam nañ la Adama lamboo, ñoom ñëpp a nangu, te mooy malaykatu rahmaan. Xol bi nga xam ne lëndëm kese moo ca nekk ak xañaan, mënul ci dëgg muy dëgg ndax ku rëy la. Ko moom Yàlla it na ko leer gi ba mu bañ, te mooy Iblisu laay, dégg nga. Law absara saytaanu talaata nuurihi fi wajhi Adama kaana awwala man sajad. Mu ne Iblisu laay su gisoon nooru nabi ci jëmmi Adama, kon ba ñu waxee usjudu li Adama mooy njëkk ci suuf, wante gisu ko. Law absara saytaanu talaata nuurihi fi wajhi Adama kaana awwala man sajad. Ne Iblisu laay su gisoon nooru nabi ci jëmmi Adama, kon bu ñu waxee usjudu li Adama mooy njëkk ci suuf, waaye gisu ko. Moom lay wax ne lillahi, kéemaan ñaar na Yàlla, nuurun leer, yakunu ko dana nekk Allahu Yàlla, moo di ahoo di aji dénk ko abal wara bay bindeefi te mooy Adam, tahiran birom laab, leer ga da aji laab, fi tahiri siyam ci aji laabi jikko. Leer googu nag gannaaw mu amee jaar-jaar yii nag, la ko sama borom door a boole suñ bay Adama, ala nabiyina wa alayhi salatu wassalaam. Adama xamee ko ba mu war a toxaloo ci moom, dem ci kañ koy dénk ci njabootam, doomam ba ñuy wax Siisa moo doon noon leer gi ci moom. Maanaam wa kaana nekkoon na Siisu, Siisa, doomu Adama bi ñuy wax Siisa, nekkoon na wasiyal asli de wasiyu cosaanam. Moo doon wasiyu Adama ci nuuru nabi. Moom la Adama, maanaam ci moom la leer gi war a jaar bu bàyyeekoo ci Adama. Moom itam mu yore ko diir bi mu ko yore, mu bawoo ci moom dem ca kamoy jaari. Kooku yore ko diir bi mu ko yore, mu bawoo ci moom dem ci kamoy jaari, ba agsi ci Xoraysin. Moo tax ne muntaqilan bi moom leer ga da aji toxaloo, min xiratin tukkee ci tànneef, karamin ñu de way tedd, lil xirati jëm ci tànneef, al karami ñu de way tedd. Mu nekk leer boo xam ne day toxalu min aslaabi rijal ila arhami nisa, wa min arhami nisa ila aslaabi rijal. Noonu lay toxaloo. Mu doon leer bu xam ne mu ngi jaar min muminina mutanakihiina xaraja la min mutasaafihiina. Leer gi foofu la ko wax, dégg nga? Waaw, mu doon leer goo xam ne min muminina mutanakihiina xaraja la min mutasaafihiina. Seetlu nga noonu baax a baax. Waaw, min muminina mutanakihiina xaraja la min mutasaafihiina. Waaw, gis nga ko. Man yàq baas ak xumbal moom du ma ci fekkante, parce que damay jàngale rek. Affaire gàmmu man mënu ma ko, dégg nga. Yow moom du ma ci fekk, yàq baas ak xumbal moom wax dëgg du ma ci fekk nag, du ma ci fekk de. Xam nga li ma la wax? Waaw, man mënu may gàmmu. Dégg nga, dégg nga. Waaw, min muminina mutanakihiina xaraja la min mutasaafihiina. Mooy leer ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Li ko dalee ci Adama mi abul basari ba ci Abdullahi mi bayam, góor ñi fi jaar ñëpp góor ñu sell lañ. Li ko dalee ci Hawa jabari Adama ba ci Amina soxna si Abdullahi mi yaayam, jigéen ñi fi nuuru nabi jaar ñëpp ñu sell lañ. Amul kenn benn fi caaxaan boo xam ne mos na amee nuuru nabi sallallahu alayhi wa sallam. Alladi yaraaka hiina taqumu wa taqallubaka fi sajidin. Dafa am ne wa taqallubaka fi sajidin, liñ ci jublu mooy jamono bi mooy nekk leer da taxalu ci diggante ay maam yu góor ak ay maam yu jigéen. Ñu ne leeru yonent bi kenn ak nit mosu koo amee jaamu xërëm, loolu moo saxam. Ak kenn ak nit mosu koo amee jaamu xërëm, loolu moo tax wa taqallubaka fi sajidin. Dégg nga, dégg nga, dégg nga. Atanta baadu su la neexee nag nga ne jaar na ci Ibrahim, kon war naa jaar ci bàyyi Ibrahim. Ci Alquran nee na wa iz qaala Ibrahimu li abihi Aazara atattaxidu asnaaman alihatan. Bu la neexee nga wax loolu, waaye dama la wax ne nuuru nabi kenn mosu ko amee du sujjóotal xërëm. Bu la neexee nga ne Ibrahim doon na xuloo baayam ci jaamu xërëm. Su la neexee nga wax loolu, te lu baax a baax. Soo ko waxee nag dama tax a dellu gannaaw man ci li ma la wax. Waaw, su la neexee nga wax loolu, waaye dama tax a dellu gannaaw ci li ma la wax. Te lu bu baax a baax. Waaw, te léegi temps bi xat na, am na loolu leeral ko xaju fi. Waaw, su la neexee nag nga wax loolu, waaye dama tax a dellu gannaaw ci li ma la wax. Waaw, atantaha ba àgg am nuuru leer bi muxtaqiran daaje xeet bi sumusi ci jant li qaadatil orbi ñaal kilifay arab yi, sangi arab yi, fiira gir Quraysin aljillati ña de way màgg jamo jalil an nuzumi ña de kenn. Mu ne nii la leer gi de toxaloo ba agsi ci Quraysin ñi nga xam ne ñooy saadatu naasi, sangi nit ñi. Sàllaw muminuhum taabi'un li muminihim wa kafiruhum taabi'un li kafirihim. Quraysin Yàlla def na leen sang, seen jullit ñi ñooy sang yeneen jullit yi, waaye seen xéefar yi it ñooy sang yeneen xéefar yi. Loolu mooy leen Yàlla sédd bi barakati nuuri nabi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, gis nga ko bu baax a baax, gis nga ko bu baax a baax. Wa xayru siisin ku dul siisa fama taati Hawa dikkalu ko muy juru ko munfaridan mbir moom mu daa ji wéet. Fama taati dikkalu ko muy juru ko Hawaawu Hawa munfaridan mbir moom mu daa ji wéet takrima nuurin ngir teral leer xayri mustahamin gudul bu ñu rajaj loo. Su ko defee sayyidatuna Hawa soxna si Adam ni nga xam ne noonu la daan xamee doom, yoon muy am doom seex lay do, ku góor ak ku jigéen, noonu la doon juree. Yoon muy am doom seex lay do, ku góor ak ku jigéen. Su ko defee jigéen ji juddoo ci seex bi moo war doon góor, jabari góor ga juddoo ci seex bale. Noonu lañ ko daan defee, jigéen juddoo ci seex bale moo de jabari góor gi juddoo ci seex bi, noonu lañ ko daan doxalee. Waaye siisa ki amee nuuru nabi sallallahu alayhi wa sallam, kooku de seexale wuñ ko kenn, moom de moom kenn la, yaayam moom bu ba himbi ko. Lu ko def mooy leeru yonent bi moom la ñuy terale, dara du rajaj loog moom, dara du xat-xat loog moom, dégg nga. Wa xayru siisin ku dul siisa fama taatihi dikkeewu ko mooy juru ko Hawaawu Hawa munfaridan mu daaji weet. Mboolem doomi aadama yi kum ci mën a do rek seex la juddoo su moyee siisa. Takrima noorin ngir teral leer xëyri musdahamin gu dul ku ñuy rajaj loo. Te fekk Yàlla moo terale leeru yonent bi, dara warul bot bot loo ak moom. Allahu wa rasulu xam nga ñooy ànd. Te dañoo jàng tawhid ba pare, kon dañoo jàng siira. Loolu moo tax ma laaj la xilaas bi, dégg nga. Dafa am lu may seet loo xam ne romb na yow, dégg nga. Lu may seet du pour yow, waaye pour leneen la, pour liggéey bi la. Baax na ko beneen yoon incha Allah.
Tam.